Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Dafa am benn kuréel gu ñuy wax kuréel Ahmadou Mouhana Yan, sëñ Baye Gueye jiite ko. Seen kuréel googu, Yàlla dafa dogal ma bokk ci. Mu am benn liggéey bu ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa, xase gi ñuy wax Ahmadou Mouhana Yan, moom lañ jël di ko bind en or massif. Donc ñu ngi ci liggéey bi boobu ba léegi, daanaka presque mat na. Jébal ko sëñ Muntaxa moo des, teg ko ci loxoom, ndax yéene Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci ba ci am yéene bind tagg Yàlla suñu borom ci wurus. Donc ma ci nuyu sëñ Baye Gueye, di ci nuyu aussi ki ma ci dugal muy Jazaaka, vraiment di chauffeur Jakarta ca Mbàkke. Donc di nuyu aussi kuréel gi yëpp, vraiment maa ngi leen di jaar bu baax, di ñaan suñu borom may ñu yàggale ko ci jàmm ak salaam te am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa gi ñuy wut.
Sëñ Tuubaa nga toog, ñu dem ba muy sotti nga toog, ñu dem ba mu sotti nag nga toog, ñu dem ba koy jébbali Sëriñ Tuubaa nga toog, te mën a denc sa banque lu bari loo xam ni mën naa am sa benn junni bu ci tàbbee sa aajo faju ba faw. Ndax xasida gii di Ahmadou Moukhniyan, biir na ni Sëñ Tuubaa wax na ci mag ñu maandu, ñu nettali ñu nettalinu ni képp ku ko jàng sax di ko jàng saxoo ko, duñ la laaj ci biir bàmmeel, te say wéejur duñ leen laaj ci biir bàmmeel, te dee rek ay dëgg yi ci des du dara, ci dee la nu jëm nun ñëpp. Te képp ku saxoo xasida gii duñ la laaj ci bàmmeel, duñu laaj say wéejur ci biir bàmmeel. Fàggul na ko xasida gii di Ahmadou Moukhniyan.
Kon nag ku ci def.
Kon nag ku ci def ba mu nekk wurus, lépp di wurus, nga jébbal ko sëñ Tuubaa. Kon ku ci def ba lépp di wurus, nu jébbal ko sëñ Tuubaa. Kon nit deful lu gën a rëy liggéeyal ko tedd ki. Te suñ ko deful fii, fuñ koy def?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa axi Malick, Malick, sa vidéo bi yéeme na, wala vidéo wu sufiyanke yi yéeme na, ndax dama xam ne nit ki moom naka la mën a toogee ci plateau télévision di wax lu dul dëgg, ba pare nag di wax ci mbiru kumpa, ba pare li ngay wax sax mu weddi alquran, weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laaju bàmmeel mu nekk loo xamante dafa sax ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, as-sadiqul masduq, ki nga xamante ni ki gën a dëggu ci ñuy wax ci mbindeef yi, moom moo ko wax. Yéen ngeen ñëw ne seen benn xasaayit, képp koo xamante ni da nga koy tari wala da nga ko mokkal, yow duñ la laaj ci biir bàmmeel. Léegi lii kenn du ko weddi, wala yonente bi moom bu ñu neexee mën nañ koo weddi, mu wax lii ñu ne non non du loolu, lee la, waaye keneen ku dul moom moom ku ko weddi da ngaa diingat wala da nga war a maandu. Afala tànqilun, xanaa yéen doo leen xellu, yéen sufiyanke yi, bàyyi di waxal Yàlla lu dul dëgg, bàyyi di waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul dëgg. Am na ci ñeneen ñoo xamante ni tam dañuy dem bay wax sax naan siraat moom, pont boobu moom sëriñ bi dajji na ko sànni, jéggi siraat amatul. Hada buhtaanun azim, li ay kàcc la, dara du ci dëgg. Ma anzala allahu biha min sultaan. Te Yàlla nee na wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkadiba, mu ne ana kan moo dàq tooñ? Amul kenn ku dàq tooñ kuy ku dul ki nga xamante ne kon boo ki dàq tooñ moom mooy kiy sosal Yàlla subhaanahu wa taala ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg. Lii lépp pour bëgg am mbooloo, pour bëgg xaalis, pour bëgg daraja, pour loo xamante ni danga koy bëgg. Nit lépp looy bëgg la nekk ci Yàlla moom moo gën.
Te moom mooy li nga xamante ne moom mooy sax que li nga xamante ne moom moo nekk ci mbindeef yi, ba mu jaral la pour nga am li nekk ci mbindeef yi, ngay waxal Yàlla lu dul dëgg ak ngay créer di fent. Mbiru bàmmeel mu nekk mbiru yoo xam ne mbiru kumpa la, te mbiru kumpa ñaar lañ ciy déglu, waxu Yàlla ak waxu yonentam. Ndax kumpa Yàlla subhaanahu wa taala dong moom moo ko xam. Waaye nag am ay yonent yoo xamante ne xamal na leen lenn ci kumpa, comme lu mel ni laaju bàmmeel. La fay xew, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko, wax na ko doomu aadama yi, ñun loolu lañ gëm. Keneen ku ci wax leneen, moo xam koo mënti doon, moo xam daraja boo ko mënti jox, moo xam foo lañ ko mënti teg, dara du ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun la ñu gëm ay waxam, moom la Yàlla garanti ne wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuuxa. Lu du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax Yàlla moo ko waxloo. Amul baatin, amul c'est-à-dire, amul nangam. Am na ci yeneen vidéo yoo xamante ne ñu naan laaju bàmmeel, tijaan itam wax nañ loolu.
Ak yonent bi ñu ne léegi man rabbuka, maa diinuka ak yooyu le, boo demee barzax kenn du la ko laaj. Mu ne ma jamono yi ñu toll, te boobu sëñ Abdou ngi dund de, ku dem barzax dañ lay laaj rek ndax xam nga Abdul Aziz. Mu ne wax na ko.
Wax na ma ko.
Waaw.
Loolu mu wax ci bàmmeel, kenn dootul laaj kuy sa borom. Dañ lay laaj rek ndax xam nga Ahmadu ak noo demee ak moom. Loolu rek la ñu laaj. Na waaw, at la bu ko fa dugg boo ko xamul am loo naqari. Waaw, bu ko fa dugg duñ la laaj ay na ma rabbuka, ay na ma nangam, anta na yooyu yëpp amul. Ana Ahmadu noo.
Boo fa duggee kenn du la laaj man rabbu ko, luñ lay laaj ndax xam nga Abdou Aziz. Kan mooy Abdou Aziz? Kan mooy Abdul Aziz? Beneen bi keneen ne.
Loolu mu wax ci bàmmeel, kenn dootul laaj kuy sa borom. Dañ lay laaj rek ndax xam nga Ahmadu ak noo demee ak moom. Loolu rek la ñu laaj. Na waaw, at la bu ko fa dugg boo ko xamul am loo naqari. Waaw, bu ko fa dugg duñ la laaj ay na ma rabbuka, ay na ma nangam, anta na yooyu yëpp amul. Ana Ahmadu noo.
Laaju bàmmeel boo duggatee kenn du la laaj loolu, Ahmadu lañ lay laaj. Kan mooy Ahmadu? Wallahi alazim, sufiyanke yi li ñuy yàq ci diine gi, golo sax yàq ko ci tool. Te li gën a yéeme mooy sama benn xarit nee na ma yaayam, ndeysaan, yaayam bañ na ko ba dafa denc téere sëriñ boobu noonu ñuy wax naan kenn du la boo ko kuñ ko suulaale duñ la laaj ci biir bàmmeel. Da koo denc, même buy nettoyer sax ak yu demee noonu, loolu du ko réer, da koy denc, du ko wër pour nee na bis bu génnee àdduna ñu suulaale ko. Xooluma pas-pasu ceddo yooyu noonu nga xamante ni wuutee nag lislaam. Yow doo fexe rafetal say jëf, jëf say jëf nga xam ne moom lañ lay suulaaleel, ndax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Doomu aadama lim muy des ak ci biir bàmmeelam moom mooy ay jëfam. Kon jëf yooyu la war a xool naka lay fexe ba mu dëppoo lu Yàlla santaane ak lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Waaw, ñu bàyyi caaxaan yi. Beneen bi nee nañu xasida bi dañ ko bëgg a bindee en or, or lañ ko bëgg a bindee. Lenn dafa am ñu war leen ko wax te nit ñi waxuñu leen ko. Li am solo moom mooy lenn, gis nga alquranul karim, alquranul karim ngay jàng di am tiyaaba. Xaraf boo ci jàng da ngay am 10 tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxul alif laam miim mooy tiyaaba de, mooy 10 de, waaye alif 10 la, laam 10 la, miim 10 la. Kon dañ koy jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala jàng gi.
Jàng gi mu soog a ñëw nag jëfe gi. Kon amul leneen loo xamante ni dañ koy jàng nii rek nga am ci tiyaaba, déedéet. Beneen bi mooy fa ngeen ko teg ba naan da ngeen koy bindee or, Yàlla na nekk loo xamante ni sax amul ay sirkiyaat, ndax lu ci bëri ay sirkiyaat ak ay daawa moom moo ci nekk, ay woote woo seen xasida yooyu, yi ay bokkaale Yàlla, yi ay woote woo ay ngëneel yoo xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan, Yàlla mayu la ko, yaa ko fental sa bopp. Waaw. Beneen bi mooy ngeen bind ko or léegi, ban njëriñ la am? Su fekkul woon muy jëf, muy wax lu baax, ngeen di jëfe lu baax, loolu du am benn njëriñ, du am benn njëriñ. Waaw, maanaam mu nekk meuble noonu, boo leen soxlaa xaalis après ngeen jaayaat ko, mi ngoog. Ba pare beneen bi nee na ay mag ñoom ñoo wax, ñoo nettali ay nettali ba nettali gi ñëw ci ñoom. Waa léegi loolu dafa doy, ndax loolu dafa doy, ndax loolu la ñuy, foofu la ñuy jëlee suñu diine, ay nettali, nettali yoo xamante ni saxul ci Alxuraan, saxul ci sunna, ah, ay woote woo rek. Moo tax lii moom mooy seen diine, ñoom fii la ñuy jëlee seen diine. Moo tax li may faral di wax rek, sufiyanke moom mënuñoo nekk ak ñoom benn, parce que ñun ak ñoom bokkuñu. Alxuraan ak sunna ak tasawuf bokkul, wallahi lazim bokkuñu. Alxuraan ak sunna dafa am ay source yu si yuñ koy jëlee, ay balluwaay. Waaye su fekkee tasawuf moom tamit dafa am ay source boppam yoo xamante ni spécial, yu bokkut ak Alxuraan, yu bokkut ak sunna, comme niñ ko fi limee woon. Waaw, lu mel ni ay kasfu, nit toog rek ne man dañ maa kasfu. Waaw, keneen toog fee tam ne dañ maa kasfu, keneen waat toogaat fee ne dañ maa kasfu, keneen waat toogaat fee ne dañ maa kasfu. Su ko defee mu nekk ay kasfu yu bari, ban moo ciy dëgg? Léeg-léeg mu nekk yoo xam ne day xotti sariya yu ci bari, am yoo xamante ni nee nañ yi ay zawqu la, wala am yoo xamante ni yi ay baatin la, baatin boo xamante ne xamuñu ban règle lañ koy nattee. Am yoo xamante ni nee nañ ay xaqiqa la, ah, ba pare ñu am seeni kàngam tamit, ñii ñu tuddee leen ay xawsu, ñii ñu tuddee leen ay abdal, ñii ñu tuddee leen ay wali, ñii ñu tuddee leen ay façon tur bu ne, lépp rek ngir sànq nit ñi, ngir sànq nit ñi. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf, Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf. Te bu dee Alxuraan ak sunna moom ñaari source yooyu la am, ak lan, ak ijma, loo xamante ne boroom xam-xam yi ñoom ñoo ci dëppoo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax loolu. Waaw, sama xeet duñ dajaloo ci ak réer, mi ngoog, ak xiyaas ak yu demee noonu. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Mbokk yi, gis ngeen ne chaîne bi na mu demee woon ak par rapport ak léegi am na tuuti changement, donte nag feeñagul bu baax. Ci yooyu la ñu nekk, moom moo tax ñu tijjil leen benn bunt boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga chaîne bi am avantage, am changement, nga jàpp ci liggéey bi. Noo ciy jàppee mooy nga rejoindre ci chaîne bi ci suuf. Foofu am na ay participation yoo xamante ni nit ki mën na ko def, di ko jaarale ci compte bancaire am. Lu mel ni chaque mois ngay joxe 750 wala chaque mois 3000 francs, yaay xool li nga xamante ni loolu nga mën a jàppee ci liggéey bi. Beneen bi tamit mooy bu la neexee tam pour nga jàpp ci matériel yi nga xamante ni moom la Daaru Sunna soxla chaîne bi, mën nga contacter ci 77 525 72 71. Su ko defee lépp loo ci bëgg a def nga def ko ci, moo xam matériel la, Lu mel ni caméra, ordinateur portable ak lépp loo xamante ni studio daf koy soxla, soxla woon nañ ko ngir gën a mën a jàllale suñu woote jëmale ci yoon Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax comme réer ni ngeen ko gisee ni mu tasaaroo yooyu fii suñu réew, kon war nañu mën a tasaare tamit lii di baax, lii di alxuraan, lii di sunna, bu su ko defee nit ñi mën cee tënku. Ndax bari na nit ñoo xamante ni bëgg nañ lu baax waaye xamuñu lu baax. Loolu la Abdullah Ibnu Mas'ud doon wax naan kam min muridin xayri lam yusibu, ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëgg yiw waaye duñ ko jot. C'est parce que lan la? Xamuñu lan mooy yiw. Nit ki nag su fekkee da nga bëgg a jot yiw, da nga war a xam lan mooy yiw. Te yiw moom mooy alxuraan, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dégginu saxaaba yi. Kon ñi ngi woo mbokk yépp ñu jàpp ci liggéey bi, moo xam matériel, moo xam loo xamante ni mën nañ ko jëndee matériel. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.